وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Raida ñoo ngi del si di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Di nuyu it mboolem koo xam ni kàddu gi dana yegg si ci yow. Delsiwaat tey mu war a tolloog 27 fan ci weeru koor ci ama wamtashin, war a tolloog le 28 mars 2025. Ni ñu ko baaxoo bés bu nekk ci tombi waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy sukkandikoo ci téereb Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim, mu tuddee ko waxtaani Sëriñ Tuuba waral tombi Borom Tuuba. Bindub tay bi mu ne Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu, bis bi Sëriñ Abdul Ahad radiallahu taala anhu gane àdduna, da ko woor ba ngoon jotee, la mu yendoo bindu da ko jàmb ci ab këll, naan ca, jox ko la ca des, wax ni nañu ko andil. Soxna Maryama radiallahu taala anha andi ko, muy tibb ci xaalis bi di ko sottil. Am ñuy wax ci seeni xel sëriñ bi daawul laal xaalis bi. Sëriñ bi ne leen: saa borom dama xamal ne sama dëkk booba di Tuuba, la ëpp ca la ma fa bëgg moo ma koy defal, moo tax mu bëgg koo njëkk a jox. Ne ko: yow li ma lay faye, bu saa taxawee da nga xam ni Maryama mee gënu la doom. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na ubbiku kumpa mi ngi ci farug ayib. Bu ayib faree, kumpa ubbiku. Bu ak rekki matee, ak takkaay jublu si. Ku teqalikook ayib taqook kumpa, ku teqalikook ci sàggan ñi sàggan taqook ñi xam Yàlla. Wala takuni minal xaafilin. Ku taqook ñi xam Yàlla teqalikook ñi sàggan. Wala tutix man axfalna qalbahu an zikrina wattaba haweew. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na ñaari xol ñoo am, buy dund ak bu dee. Xol buy dund day dund ci topp ndigal yi ak moytu tere yi. Xol bu dee day toggoo moy yi ak bàkkaar yi. Bàkkaar bu ndaw boo ko muñee mu tuxu suufe. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na ab xol bu dee xalaat ci Yàlla tabaaraka wa taala, ak leer da ciy génne tasaaroo ci làmmiñ wi. Bi làmmiñ waxee aw yiw, leer ga tasaaroo ci cër yi. Jëf lu war ak lu ñu sopp ak lu dagan, lu am njariñ jàppandi ci moom, ni xeetu àjjana jëmuy dig ñu ko ragal daldi koy dikkal. Safaan bi it noonu la. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa wax ahbabtu rabbal alamin te na diggu doomu. Ñu tàmbali di ko jàng ba yegsi ci lam yen xoni mubaarisu ila axiri yi. Yëkkati ba ñu daanelee, sëriñ bi ne sikkuwul moos xasida googu fa ma ko defe digganteem ak Gabon moosut diggante Ndakaaru ak Ndar. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na xasida ak yassara lii mu yassarul asiri, jàng ko ci ak guddi moo gën wird ba sa ndigg di metti, moo gën wird ba say we damm. Xasida gi mi ngi ko tënkee yawma arafata balsachin, 12 bayit la. Borom téere bi dolli ci ne sëriñ bi lii mu wax day xamle ne ay mbindam karaama la. Wajaxal kitaabatiya fawqa nafli fatixatan lil xayri kulla xufli duuna makatibil ibadaatu maa taxarrubi kullal masaya jamaa. Wallahu a'lam.
Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na xasida yi bayit wu ci nekkoon cib ñag ku fa dem fekk ma fa man leewu ko. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu ba muy dem ci géej ga nee na dëkk yépp wéet lëkk nañu, sama dëkk wéet. Bu ma liggéey li may liggéey ba ñëw, dëkk yépp wéet, sama dëkk wéetliku. Àdduna sépp danaa tànn xeet ya ca gën andi leen Tuubaa dëkk ak ñoom ba àjjana. Waaye ñii ma yóbbu duñu nas puso ci man. Saa borom teqale na ma ak ñoom bu yàgg te demuma. Borom téere bi dolli ci mbooleem la mu wax andi na ko ci arab. Nas puso xëy na moo di mënal dara, bañ koo mënal dara. Nett li bi nag ci doomi sëriñ bi ju jigéen la jóge, wallahu a'lam. Kon bind tay bi dañuy yemande fii ba suba ak jàmm ñu ñëw ci bind bi ci topp incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.